Mu ne ko su dee loolu, ñun ñépp ñu ngi ci guuta, parce que wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu bi suratul Maïda andi daane la ko ñiiti kaafir, ñiiti faasiq, ñiiti zalim. Wa in taa'ifataani min al mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahum bi adli wal
Ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, ba fi mu jeexee. Kon ñun ci loolu rek la ñuy essayer góorgóorlu. Amul leneen loo xam ne yitte la si ñun, amul leneen loo xam ne làmboo na wala làqu na ci si li nga xam ne ñu ngi koy yëngatu, amul. Bis bu ne ñu ñaan Yàlla nag nii, bu dee am na lenn lu sell di ci suñu yéene ci réew mi, Yàlla nañu Yàlla soril ci mbir mi, wala bu mu mës a sotti, wala bu mu mës a tegu suñu loxo. Yéene gu rafet rek, mën nañu juum nag en tant que nit, ndax nit matul.
Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Nee na boo leen xoolee seen jëmm la lay yéem.
Alquran ci suratul Tahrim daf ñu ne: daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qila duxula annaara maa addaaxilin. Wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata firaun id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin.